Sayyidina Muhammadin xayri man ursila rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ñu baaxoo ànd ak yéen ci koor gi ci Alquran al Karim ak la laaj ci wàllu tafsir. Ñu ngi duggoon ci suratul Maida ci ay bés jële jàll ba jotoon cee am ay aaya. Tey ji ñu war a tàmbale ci yasalunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum tayibat wa ma allamtum min aljawarixi mukallibina tuallimunahunna mimma allamakum Allah. Borom bi subhaanahu wa taala, ginnaaw bi nga xamee ne leeral na li nga xam ne moo araam ci nun, ci li ko tàmbalee ci xurrimat alaykum almaytatu waddamu wa laxmul xinziiri wa ma uhilla li gayri llahi bi wal munxaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu banam jeexe. Bi borom bi leeralee yooyu nga xam ne jullit bi sañu koo jëfandikoo, dafa ñëw nag di leeralaat lan moo dagan jullit bi. Moo tax mu wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko yasalunaka, danañu la laaj, ñoom saxaaba yi danañ la laaj maada uxilla lahum, ana lan mooy liñ leen daganal. Ndax nit boo ko araamalee nangam, danga ko war a wutal ab solution. Soo ne ko lii bul ko def, lii bul ko def, kon danga koy wax li muy def lu muy doon. Kon su fekkee ne daa am yu bëree bëri yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala tudd na ko araamal ko, kon su boobaa day daal di jaadu. Lan mooy jaadu? Mooy nu xam ana lan mooy li nga xam ne moom la nu daganal. Ana ayu shay'in uxilla lahum, lan mooy liñ daganal jullit ñi, wala ma alladi uxilla lahum min almataa'imi ijmalan wa min alsaydi wa min taami ahli kitaabi wa min nisaa'ihim. Lan mooy liñ leen daganal ci mataa'im yi, mooy yi ñuy lekk ijmalan, ak bu dee ci yi ñuy rëbb, ak ñi nga xam ne ay ahlu kitaab lañ, muy yahudi ak nasaara yi, lan moo dagan ci seenu ñam. Borom bi subhaanahu wa taala tontu ne qul, na nga wax ne uxilla lakum, daganal nañ leen at-tayibaat. At-tayibaat mooy lépp loo xam ne ki koy lekk da ci yëg bànneex, muy loo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala daf koo daganal jaam yi. La ñuy tuddee at-tayibaat mooy maa yastalidduhu aakiluhu wa yastatibuhu mimma ahallahu llahu li ibadihi. Ndax jaam bi lépp lu muy lekk te suñ borom daganal ko, ñoom Yàlla gi nekk ci moom moo tax loola ci moom da ci yëg bànneex, day teey ci moom. Teewut at-tayibaat am ñu wax ne mooy lu dagan, am na ñu ko firee lu dagan. Am sax ñu wax ne at-tayibaat mooy az-zabaih, mooy yi nga xam ne dañ leen rendi, li annaha taabat bi tazkiya, ndax bañ ko rendee rek la daal di nekk loo xam ne fii lu teey la. Waaye loolu su boobaa day nekk taxsiis, dañuy taxsiis loo xam ne am la te amuñu muxassis, wa bittaali kon dañuy xool sabab bi taxoon aay bi wàcc ak siyaaq bi aay bi tëre, su ko defee maanaa tënku ko day daal di nekk lu jafe-jafe. Kon waxal ne daganal nañ leen yi nga xam ne ab tayibaat la, yu teey la, te mooy li nga xam ne suñu borom daf koo daganal jaam ñi ba doomu aadama su ko dee lekk di ci yëg bànneex. Wa ma allamtum min al jawaarixi, ba tey loolu dañ koo ataf ci ni Fathul Qadir waxee ci baatub at tayibaat, uxilla lakum tayibaat. Waaye nag wa uxilla lakum ba tey mu ne dañ ciy nattale faaw mudaaf moo xam ne maa jooju mudaaf ilay lay doon, muy wa uxilla lakum saydu ma allamtum, daganal nañ leen ba tey rëbbum li ngeen jàngal, ma allamtum, li ngeen jàngal minal jawaarix yi, maanaam rab yi nga xam ne yéen a leen jàngal bañ mën a rëbbu, daganal nañ ci yéen ngeen lekk la nga xam ne moom lañu rëbb, ma allamtum minal jawaarix. Su ko defee loola xaj la ji dugg ak mboole ñu tudde ay jawaarixu tayri, maanaa daf ci tàbbi lépp loo ca xam ne jàngal nañ ko bam mën a rëbb, xam ne ñuy rëbbe, lépp lu mu rëbb su boobaa dagan na ci li mu jëfandikoo. Moo tax Shawkaani wax ne ajmaat al umma ala anna al kalba ida lam yakun aswada wa allamahu muslim wa lam yakul min saydihi alladi saadahu wa akthara fihi bi jarxin Wa saada bihi Muslim wa dakara isma Allahi inda irsalihi anna saydahu sahihun yu'kalu bila xilaaf, fa in inxarama shart min hadihi shurut daxala alxilaaf. Nee na xeet wi dëppoo nañ ci ne ab xaj bu fekkee ne du bu ñuul, donte loolu ala kulli xaalin li gën a wér mooy sartuñ ci ba xam xaj ba day ñuul wala du lu ñuul, waaye moom dafa wax ne xaj bi bu fekkee ne du xaj bu ñuul, ab jullit jàngal ko ba boo ne koo demal mu dem, boo ne koo taxawal mu taxaw, nga yebal ko ci aw rëbb, te bam demee itam rëbb woowee lekku ci moom, maanaam lim la rëbbal da la koo rëbbal yow dong, waaye moom lekku ci. Te itam ci ko doon rëbbe ab jullit la, te itam ba mu koy yebal moom xaj bi tuddoon na Yàlla subhanahu wa taala. Rëbb woowee yi mu jàpp moo xam da caa jeexital ci maanaa xaw ko def ay jam-jam wala yu demee noonu, lu ci mën a xew, rëbb woowee xeet yi dëppoon nañ ci ne dagan na jullit bi lekk ko, xilaaf nekk ci. Waaye bu ci benn sart xëttee ci sart yooyu ñu doon wax, ab xilaaf da ci am. Bu fekkee ne nag li ngay rëbbe du ab xaj, lu mel ne li ñu tudde njaxat la, alfahd, wala lu mel ne am xoob, picc yooyu, jumhurul umma ba tey nee na lépp luñ ci rëbbee te fekk ginnaaw buñ ko jàngalee ba noppi ba tey bay ba nga tudde jàpp ne jaarix la, kaasib la, maanaa ab faggukat la. Jaarix mooy luy faggu, dañ naan jaraxa fulaan di wax ijtaraxa, mooy fekkee day faggu. Ci lañ jëlee al jaarixatu muy ab cër, jaarixa ndax doomu aadama ci lay faggoo. Ci lañ jëlee itam ijtiraaxu sayaat muy faggu ay ñaawteef, ci la suñu borom di waxee wa ya'lamu ma jaraxtu bin naar, ci lay wax itam am hasiba alladina ijtaraxu sayaat. Kon wa ma allamtu min al jawaarix, jawaarix yi nga xam ne ay kawaasib lañ, maanaam da ngeen leen a jàngal bañ mën a fàggu, moo xam ay xaj lañu, moo xam ay njanaaw lañ, bu fekkee ne sart yooyu mat na, lu ñu leen rëbbal suba sañ ngeen koo jëfandikoo. Mukallibiina, mukallibiina baat boobu mën ngaa wax ne xaal la, waaye mukallaf buñ ko waxee mooy muallimul kilaab li kayfiyatil istiyaad, képp ku jàngal ab xaj ba mu xam ni ñuy rëbbi rek, su boobaa mukallif ba, mukallif boobu xaj boobu nga mukallif, maanaam mukallibiina mbir mu ngeen di way xamal xaj yooyu. Keneen koo xam ne dangaa jàngal leneen lu bokkut ak ab xaj itam teewut maanaam mën naa dugg ci biir cadre boobu. Dañoo gis ne rek rëbb ci xaj daa gën a not, moo tax ñu wax ne mukallibiin, waaye beneen jumtukaay, weneen rab wu ñor jàngal ba mën a rëbb itam teewut lam rëbb def na ko mën a jëfandikoo. Moo tax fii Qurtubi, Shawkaani wax ne su borom subhanahu wa taala yëmut ci wa ma allamtu min al jawaarih, yëmut ci daganal nañ leen ngeen jëfandikoo rëbbum lu ngeen jàngal ci jawaarih yi, te moo ne taklif day mooy taalim képp, waaye da ko baamuwaat mooy waxaat mukallibiina, te fekk mukallibiina moo ko ma allamtu min al jawaarih ñoo bokk benn maana. Moo tax mu ne maa anna takliba huwa taalimu li qasdi ta'kid lima la budda minhu min taalim, ngir bëgg laa xamal ne maanaam jàngal gi xaj bi ba mën a rëbb lu mënta ñàkk la, loolu lu mënta ñàkk la. Ala kulli xaalin am na ñenn ci ay borom xam-xam ñoo xam ne dañoo bëgg jël aaya bi bëgg koo def mu nekk xaasa bil kilaab, bëgg koo jagleel li nga xam ne mooy xaj képp. Ibnu Munzir nettali na jële ci Ibnu Umar mu ne Ibnu Umar nee na maa yusaadu bil buzaati wa gayriha min at-tayri fa ma adrakta zakatahu fa huwa laka xalaal wa illa fala tat'amhu. Mu ne loo xam ne da nga koo rëbbi am xoob muy picc yu mag yooyu wala meneen picc mu mën a doon ci ñanaaw yi, bu Yàlla defee ba mu koy jàpp booba fekk ne bi ngay ñëw fekk nga ñu mën koo rendi, man dagan na mën koo jëfandikoo. Bu fekkee ne fekkee wa rendi ko nag doo ko mën a jëfandikoo. Ibnu Munzir itam wax ne laaj nañ Abu Jaafar ne ko albazi ci boppam hal yaxillu sayduhu, mu ne laa illa an tudrika zakatahu. Am xoob lam rëbb daganul nga di ko jëfandikoo lu dul ne dangaa dab ak rendeem. Ak Baxaas ak Sudi di wax ne wa ma allamtu min al-jawaari mukallibiina mooy xaj yi képp, maanaam xaj képp lañ bëgg a jàpp ne maanaam moom lañ jublu ci mukallibiina jooju. Bu fekkee ne xaj bi nag day bu ñuul comme niñ ko tënke woon léegi, Alxasan ak Qataada ak Naxa'i dañoo sib loo xam ne dañ koo rëbbe ci xaj bu ñuul. Imam Ahmad wax ne ma aarifu ahadan yuraxisu fihi ida kaana bahiman, xawma kenn ci borom xam-xam yi ku ci yolomal bu fekkee ne xaj ba daa ñuul kukk kukk. Loolu la Isxaaq ibnu Raay wax. Amma boo xoolee amatu ahlil ilmi yi nekkoon Madina ak Kuufa dañoo gis ne dagan na rëbb ci bépp xaj buñ jàngal.
Waa ji nga xam ne daa tere ne lu xaj bu ñuul rëbb daganut, mi nga sukkandikoo ci li suñ borom subhanahu wa taala wax ne alkalbul aswadu shaytaan, li yonente bi alayhi salatu wax ne xaj bu ñuul shaytaane la. Xadis boobu mu ko Muslim génne na ko. Waaye li gën a wér, Shawkaani ne alxaq mooy annahu yaxillu saydu kulli ma yadxulu taxta umumi aljawaarix min gayri farqin bayna alkalbi wa gayrihi wa bayna al aswadi min alkilaabi wa gayrihi wa bayna altayri wa gayrihi. Nee na lii dëgg daal mooy dagan na lépp loo xam ne mën naa dugg ci biir jawaarix boobu su borom subhanahu wa taala wax ne wa ma allamtu min aljawaarix, lépp lu mën a dugg ci biir cadre boobu rek, su boobaa nee na jërut ñuy teqale ba xam ab xaj la wala du xaj, wala xaj bu ñuul la wala du xaj bu ñuul, moo xam janaaw la wala du janaaw. Nee na bokk na ci li koy gën a dëgëral mooy sabab bi taxoon aay bi wàcc, te mooy su'aalu Adi Ibnu Xaatim moo laajoon ndax am ab base bi muy am xoob dagan na am rëbbam wala daganut, comme ni nga xam ne xalsat nañ koo leeral ci kanam insha allahu taala. Wa ma allamtu min aljawarih tukallibuuna tuallimuuna, wa ma allamtu min aljawarih mukallibina tuallimunahunna mimma allamakum allah. Sun borom subhanahu wa taala wax ne maanaa xaj yooyu nga xam ne yéena leen xamal, tuallimunahunna, yéena leen jàngal, mimma allamakum allahu, ci li leen Yàlla xamal, yéena leen xamal ci li leen Yàlla xamal. Kon doomu aadama foofu maître la fi boo xam ne xayawaanaat yi, rawatina te doon ab xaj, maanaam mën na koo jàngal ci sukkandikoo ci xel mi ko Yàlla jox, ba mu mën a jàngalaat leneen loo xam ne xayawaan la, ba bu ne koo defal mu def, bu ne koo du def du def. Loolu nag moom bu dee réewi tubaab yi nga xam ne am nañ sax ay école yoo xam ne si day jàngal xaj, gën naa leer ci ne tuallimunahunna mimma allamakum allah lu wér la. Maanaam xaj ci boppam su borom subhanahu wa taala def na ci moom bind boo xam ne nangu na, am na qaabiliya pour jàng. Soo ko xamalee dana xam, soo ko su defoon dara sax nga duma nga ci, boo ëllëgee du ko defaat. Tuallimunahunna mimma allamakum allah. Kon jumla ji ci barabu nasab la nekk, mooy mimma allamakum allah, mimma adraktumuhu bima xalaqahu fiikum min al aqli alladi tahtaduna bihi ila taalimi. Ndax xel mi ngeen di sukkandikoo pour jàngal xaj bi, suñu borom leen ko xamal. Moo tax xaj bi nga naan ko demal, mu dem jàpp indil la ko, te dem du ko jàpp di ko lekk, waaye da koy jàpp indil la ko, nga xam ne ci sa biir wax ci lay sukkandiku, ci say aaya ci lay sukkandiku. Borom bi tekki ne fa kulu, lekk leen, mimma amsakna aleykum, lépp luñ leen jàppal, lépp luñ leen jàppal, maanaam mën ngeen koo jëfandikoo. Waaye nag mimma amsakna aleykum, miim ji dafa yor min at-tab'idiya, mooy li anna ba'da sayd la yukal, ndax lenn ci lim la jàppal bu am na ci loo xam ne ko lekk, maanaam der yi bu ñëwee da nga koy fekk sànni teg na de, yax bi bu ñëwee da nga koy teg fële. Kon min ji tab'idiya la, mooy lenn ci li nga xam ne dañ leen ko jàppal na ngeen ko jëfandikoo. Kon fii dalil ala annahu la budda an yumsiku ala saahibi. Ab dalil nekk na fi ci ne xaj bi mënta ñàkk ne li jàpp yow la ko jàppal. Boo ko fa fekkee mu sëgg di lekk, na la wóor ne maanaam jàppalu la ko, boppam la ko jàppal. Kon mimma amsakna aleykum ab sart la ci, mooy faw yow la jàppal li nga xam ne mooy rëbb wi. Fa in akala minhu fa innama amsaka ala nafsihi, comme ñëw ci xadis boo xam ne si bu wér a wér la. Jumhurul ulama dañoo wax ne maanaa lépp loo xam ne xaj bi daa dem jàpp ko, jàppal ko boppam te yebaloo ko, da koo sëli rek dem topp ko ba jàpp ko te yebaloo ko, loola maanaa daganut, loolu daganut. Loolu mooy li jumhur wax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadisu Adi Ibnu Aatim da ko wax ne ko ida arsalta kalbaka al muallam wa zakarta isma Allahi alayhi fa kul ma amsaka alayhi. Xaj bi nga xam ne yaa ko jàngal ba boo ne ko demal mu dem, boo ne ko taxawal mu taxaw, lépp lum la jàppal foo ko yebalee te bi nga ko yebal tudd nga turu Yàlla subhanahu wa taala, kon suba mën ngaa lekk lam la jàppal. Ci beneen lafzu lahuma, muy Sahih Buxaari, Sahih Muslim, mu ne fa in akala fala taakul fa inni axaafu an yakuna amsaka ala nafsi. Su fekkee ne xaj ba nag da caa lekk, kon yow bul ci lekk, ndax damay ragal ne boppam la ko jàppaloon, damay ragal ne boppam la ko jàppaloon, te bu ko jàppalee boppam kon damay dàqonteeg li borom bi subhanahu wa taala waxoon léegi ci ginnaaw, te mooy mimma amsakna aleykum, maanaam da ngeen lekk li nga xam ne moom la leen jàppal. Am na beneen xadis boo xam ne boo gisee pour mu bañ laa jaaxal, mooy xadis ba naan ida arsalta kalbaka al muallam wa zakarta isma Allahi fa kul wa in akala min. Mooy boo yebalee sab xaj boo xam ne yaa ko jàngal tudd turu Yàlla, man ngaa lekk doonte sax da caa lekk. Xadis boobu Abu génne nañ ko ci isnaad boo xam ne bu wér a wér la, ci xadisu Amr ibn Shuayb an abihi an jaddihi. Ba tey am na saa yi génne ko. Bu ko defee ñenn ci Shaafi'i yi dañoo jamoo diggante ahadis yooyu.
Wax ne in akala aqiba ma amsakahu fa innahu yaxrum li xadisi Adi ibn Asim, wa in amsakahu thumma intadara saahibahu fa taala alayhi al-intizar wa jaa fa akala min as-sayd li juu'ihi la li kawni amsakahu ala nafsihi fa innahu la yu'siru dhalik wa la yaxrum bihi sayd. Nee na bu fekkee ne da koo jàpp rek daal di commencé lekk, moom day araam, doo ko mën a jëfandikoo. Ci lañu yéen xadisu Adi ibn Asim boobu. Su fekkee ne nag da koo jàpp xaar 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 borom ñëwut, mu yàkkamti ab xiif jàpp ko mu lekk ca, su boobaa maanaa loolu du ca tasir, du tax maanaa mu araam, mën nga ko jëfandikoo. Maanaam da ko lekk ngir xiifam, waaye tekki la wala sax maanaa da koo lekk ngir da koo jàppaloon boppam, loolu subaa du ci tasir. Ci la ñuy yan xadisu Abi Saalaba al-Xushani, ci la ñuy yan Amru bnu Shuayb xadisam boobu, loolu ab jam la boo xam ne bi bu rafet la. Ñeneen yoo ne ida akala al kalbu minhu xarum, su ca xaj bi lekkee araam na ngir xadisu Adi bi. Bu fekkee ne wa in akala gayrahu lam yaxrum lil xadisayni al axarayni, bu fekkee ne nag daa lekk ci beneen xaj bu bokkut ak boobu, kon su boobaa du araam ngir yeneen ñaari xadis yi nga xam ne fii moom lañ jotoon a jàll ci ginnaaw. Ala kulli xaalin, ñenn ci ay borom xam-xam yoon wi jaar te Fathul Qadir wax ko, borom Fathul Qadir wax ko, nee na mooy yoon wi gën a wér, mooy yoonu tarjiix te bañ a jamoo, ndax jamoo bi dafa xaw a sori tuuti. Mooy xadisu Adi ibn Aatim bi moo gën a lëng ndax mi ngi ci Saxiixayni, yeneen xadis yi def maanaam yeneen yi ñoo gën a wér. Wadkuru smallahi alayhi, borom bi subhanahu wa taala tekki ne na ngeen ci tudd tur Yàlla. Wadkuru smallahi alayhi, maanaam loolu nga xam ne moom la xaj bi jàpp na fekk ba mu koy ba ngeen koy yebal moom xaj bi tuddoon ngeen ci turu Yàlla subhanahu wa taala. Kon demir bi nekk ci alayhi mi ngi dellu ci wa ma allamtum, maanaam jamono bi ngeen di yebal xaj bi tuddoon ngeen turu borom bi subhanahu wa taala, wala sax li ma amsakna aleykum mooy liñ leen jàppal bi ngeen demee ba di ko rendi tudd ngeen ci turu borom bi subhanahu wa taala. Moo tax jumhurul ulama dañoo wax ne tasmiya muy tudd turu Yàlla bismillahi boo dee yebal xaj bi ci boppam maanaa lu mënta ñàkk la, waajib la. Ñi ngi sukkandikoo ci aaya boobu, xadisu Adi ibn Xaatim bi itam nga xam ne saxiix la, sax na ci Sahih Buxaari, Sahih Muslim, bokk na ci li koy gën a dëgëral mooy ida arsalta kalbaka fadkur isma Allahi alayhi wa ida ramayta bi sahmika fadkur isma Allahi alayhi. Ñenn ci borom xam-xam yi wax ne tudd gi ngay tudd turu Yàlla ci bi nga koy lekk, loolu ci boppam maanaa jamono bi nga koy tudd ñu liñ ci jublu, maanaam jamono bi nga naan bismillahi mooy jamono bi nga koy lekk lañ ci jublu. Loolu am na ay borom xam-xam yu ko wax ne inna al murada at tasmiya inda al akli. Qurtubi nee na loolu mooy li gën a fës, bokk na ci liñ tegtaloo ahadis yi nga xam ne day wane ne dañoo war a tudd maanaa turu borom bi subhanahu wa taala. Waaye Fathul Qadir Shawkaani nee na loolu xata la. Li wér mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tawqiit tasmiya ji, mooy bismillah ji ngay wax da ko wutal waxtu, mooy jamono bi ngay yebal xaj bi wala jamono bi ngay yebal fett gi. Am maa nag bàyyi bay lekk di soog a tudd bismillah, loolu moom beneen àtte la, masala mi ñu nekk beneen àtte la. Kon li rot ci alquran wala mu rot ci sunna kenn waru koo yen ci tasmiya indal akli. Loolu lu am solo la loo xam ne Qurtubi wax na ko ne mënta ñàkk. Kon boo dee yebal rab yi ci ngay tudd turu borom bi subhanahu wa taala. Ñenn ñi sax àgg ci ne tudd gi Yàlla ab sart la, mënta ñàkk, wa illaa doo ko mën a jëfandikoo. Ñenn ñi ne sunna la, ñenn ñi ne maanaa fàtt la ci ki ko fàttaliku, waaye ki nga xam da koo fàtte moom du ab sart ci moom. Loolu mooy wax ji nga xam ne moo gën a dëgër, moo ci gën a lëng. Borom bi tekki ne wattaqullaha, na ngeen ragal Yàlla, ndax kat Yàlla sariul xisaab, ku gaaw ab réglé la. Wattaqullaha inna Allaha sariul xisaab. Jumla bi suñu borom tekki nag day feddali jumla bu njëkk bi, te mooy uxilla lakum tayibaat. Ba tey kadalika jumla bi day feddali loolu. Borom bi subhanahu wa taala day wax ci jumla bi ne al yawma, tey jii day, uxilla lakum, daganal nañ leen ab tayibaat, daganal nañ leen ab tayibaat. Loolu day feddali jumla bu njëkk bi jàlloon léegi ci ginnaaw, mooy qul uxilla lakum tayibaat, daganal nañ leen wa taamu alladina. Borom bi tekki ne wa taamu alladina, ñamu gaa ñi nga xam ne uutul kitaaba, joxoon nañ leen ab téere, te mooy ahlu kitaab, xillun lakum, dagan na leen yéen jullit ñi. Taam nag ismun lima yukal, arab bu ne taam mooy lépp lu ñuy lekk. Ñam wi bu ko arab waxee mooy lépp lu ñuy lekk. Kon ñi nga xam ne uutul kitaab muy yahudi yi ak nasaara yi, seenu ñam suñu borom nee na daganal nañ leen ko. Wa taamu alladina utul kitaaba xillun lakum. Am nañu wax ne ab taam, comme ni ma ko waxee léegi, tur la ci lépp lu ñuy lekk, bokk na ci ay rendi, mooy la ñu rendi. Am sax ñoo xam ne ci borom xam-xam yi dañ koo jagleel zabaih yi képp képp képp, mooy ya nga xam ne ñoom la ñu rendi, ñoom yahudi wala nasaara yi. Kon fi hadihi al aya dalilun ala anna jamia taami ahli kitab min gayri farqin bayna laxmi wa gayrihi xalaalun lil muslimin wa in kaanu la yadkuruna ala zabaihim isma Allah. Shawkaani nee na aaya bi dalil nekk na ci bi wane ne Ñamu ahlul kitaab lépp a dagan ci jullit ñi, teqale wuñ diggante yàpp wa ak la dul yàpp wa, donte bu ñuy rendi ñoom duñ tudd tur Yàlla subhanahu wa taala. Kon su boobaa aaya bi day taxsiis umum nga nekkoon ci aaya bi suñu borom doon wax naan wala taakulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi, bu leen lekk loo xam ne tudduñ ci tur Yàlla. Loola dafa nekkoon am di wane ne moo xam ab yahuda ko rendi, moo xam ab nasaara ko, ab nasaraan yi moo ko rendi, waaye aaya bi day wane ne umum gëlee dañ koy taxsiis ci aaya bi, lu ab yahud lekk rendi wala ab nasaraan yi rendi ko mënees na koo jëfandikoo. Zahiru hada, maanaam liy fis ci wax ji mooy day mel ne ahlu kitaab yi lépp lu ñu rendi dagan na, donte yahud bi ba muy rendi daa tudd turu Uzayr, da caa tudd turu Uzayr, nasaraani bi ba muy rendi da caa tudd ismul masih. Loolu la Abu Darda wax, loolu la maanaam Ubaadatu Ibnu Samit, Ibnu Abbas loolu la wax, Az-Zuhri, Rabia, Ash-Sha'bi ak Makhul. Ñooñu moom dañoo wax ne donte sax nasaraani ba daa tudd turu masih, yahudi ba tudd Uzayr, ca la ñuy rendi des na ko mën a jëfandikoo. Ali ak Aïcha ak Ibn Umar wax ne ida sami'ta alkitaabiya yusammi gayra Allahi fala taakul. Boo déggee ci sa nopp bi koo xam ne ab kitaabi yu la muy tudd ku dul Yàlla ca la muy rendi bul ko lekk. Loola Taawus wax, Alxasan it wax ko. Ña nga jàpp mooy ci wax ji suñu borom wax ne wala taakulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi, bu leen lekk loo xam ne dañ caa tudd turu borom bi subhanahu wa taala. Bokk na ci li teg di dëgëral seen wax jooju mooy wa maa uhilla li gayrillahi bi, lépp loo xam ne bañ koy rendi dañ caa tudd lu bokkut ak turu Yàlla bu leen ko jëfandikoo. Imam Malik nee na loola moom dañ koo sib waaye araamut. Kon loolu mooy mazhabu Malik, maanaam la nga xam ne nit da koo rendi tudd ca turu wene turu wutu turu Yàlla, maanaam sib nañ ko, boo ko mënee bañ jëfandikoo moo gën, waaye nag nekkul loo xam ne fii lu araam la. Shawkaani wax ne fa hada alxilaafu mooy bu fekkee ne ahlu kitaab yi dañoo tudd ca la ñuy rendi tur woo xam ne du turu Yàlla, te fekk maanaa xamuñu, te fekk ñu xam ko bokk, xam nañu loolu araam. Amma bu fekkee ne dañ ko, maa ngi juum de, su fekkee ne nun xam nañ ne yahud bi wala nasaraan bi bi muy tudd, bi muy rendi da caa tudd loo xam ne du Yàlla, te nu xam ko nun, nga xam ne leer na nu, loolu la fa la xilaaf ga nekk, foofu la xilaaf ga nekk. Waaye bu fekkee ne nun xamuñ ci dara, xamuñu ba xam ba ñuy rendi tudd dañ caa tudd weneen tur woo xam ne du Yàlla, loola moom Ibnu Kathir ak Tabari wax nañ ne ijmaa am na ci ne ala xilliha, dagan nañu jëfandikoo ko, maanaam jërul sax ñu jéem a toppatoo. Gannaaw yow wóoru la, xamu ci dara, rendi na ko daal, xamu ba xam boobu tuddoon na ca Uzayr wala tuddoon na ca Masih, gannaaw xamoo ko moom nee na loola moom ulama yi dëppoo nañ ci man des na koo jëfandikoo. Ak li nga xam ne moo rot ci sunna ci ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lekk na ab gàtt boo xam ne fii maanaam dañ koo wàjji, ab yahud jox ko ko, ab yahud jox ko ko, xadis la bu wér. Niki noonu itam am na benn juraab boo xam ne ak nebbon goo xam ne kenn ci saxaaba yi moo ko jëlee woon ci yahud yi ci Xaybar, yonente bi alayhi salaatu wasalaam jëfandikoo ko, maanaam ma xamal ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yonente bi may ko ci ndigal. Kon liñ jublu ci ahlu kitaab fii bàyyi xel ne mooy ak yahud yi ak nasaara yi. Mu def nag bu fekkee ne ab majuus la, majuus mooy koy jaamu sawara. Jumhurul ulama nee nañu duñu lekk lu ñu rendi. Ab majuus lu mu rendi mooy koo xam ne fii maanaam sawara lay jaamu, amul diine, lépp lu rendi ulama yi dëppoo nañ ci ne kenn du ko lekk. Majuus yi itam seenu jigéen kenn du ko takk, ndax duñ ay ahlu kitaab alal mashhur inda ahlil ilm. Abu Sawrin daal moo ca wuute, moom nee na maanaa ab majuus lu mu rendi manees na koo jëfandikoo, seenu jigéen manees na koo takk. Fuqahaa yi inkaar ko inkaar gu met ba Ahmad ibn Hanbal ne Abu Sawrin kasmihi, Abu Sawrin ci masala mi moo ko turama yam, mooy saw, mooy gàtt, maanaam xel mi gudd ci masala mi xalaatu ci dara. Abu Sawrin fi hadihi al masala kasmihi, loolu Ahmad ibn Hanbal wax, loolu maanaam inkaar gu métti la. Xanaa dafa bëgg a jàpp ci liñ nettalee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu nekk xadis boo xam ne mursal la, ñu ne dañ ko masala ci majus yi, mu ne sannu bihim sunnat ahli kitab, maanaam ayo mën ngeen a jaar ci la ñu rendi yoonu ahli kitab, mooy comme que mën ngeen a jëfandikoo lu yahud wala am nasaraan yi rendi, kadalika maanaam sannu bihim sunnat ahli kitab. Waaye xadis boobu dafa soxul ci lafz boobu, maanaam wala laysa bi hada lafz, même bu fekkoon ne wa ala fardi anna lahu aslan fa fii ziyaada, même bu ñu farataaloon ne xadis bi ci boobu wér na, am na beneen ziyaada boo xam ne da caa dolleeku te day dàq wax jooju, te mooy gayra aakili dabaihim wala naakixi nisaihim, maanaam bu leen lekk lañu rendi waaye bu leen takku seen jigéen. Wa qad rawaahu bi hadi ziyaada jamaa.
Shawkaani nee na ziyaada boobu am na mbooloo moo xam ne dañ ko cee dolli, ñoo xam ne xamuñu fànnu xadis min al mufassirin wal fuqaha. Ndax xam ngeen ne mufassirin yi am na ci ñoo xam ne xamuñu xadis. Xadis moom maanaam ñàkk koo xam bari na lool, ak fànn boppam la. Fuqaha yi itam kadalika bari na ci. Moo tax li wér mooy aslu boobu saxut, ziyaada bi itam saxut. Li wér mooy li rot ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal jël na galak min majuusi hijr, waaye nag amaa di jëfandikoo seen ren di kooku moom nekkul. Moo tax Banu Taxlib ay majuus lañu woon. Ali ibn Abi Talib dafa daan aaye loo xam ne dañ koo rendi. Danaan wax ne innahum lam yatamassaku bi shay min an-nasraniya illa bi shurbil xamri, maanaam amul lenn lenn loo xam ne jàpp nañ ko ci ak nasraniya lu dul xanaa naan sàngara. Kon itam nag ci jël mboolem arab yi nga xam ne ay mutanassira lañ, comme Tanuux ak Juzaam ak Laxm ak Amila, yooyu nga xam ne kenn déggatu leen, ñooñu itam kasaalika foofu la ñuy dugg. Maanaam borom bi subhanahu wa taala, beneen bi ci dama bëgg a tan bi mooy laa xilaafa ba tey bayna ulama anna ma laa yaxtaaju ila zakatin ka taam yajuzu aklu, maanaam lépp loo xam ne aajowul rendi, lu mel ne ci 31 bi dangay gis maanaam yahudi di yàkkal ay jullit, di leen jox lu mel ne ay ngalax ak xaar yu demee noonu. Loolu maanaam ma muskila, ndax loolu du lu ñuy rendi, loolu aw ñam la boo xam ne fii maanaam liggéey la rek, dañ ko ñee comme ni ko kii di liggéey na ko kenn liggéey. Loolu moom lekk ko dara nekk. Lañ doon wax kay mooy la nga xam ne fii lu mu rendi la, te loolu sax wax naa la ne la maanaam la ci nekk ci ay tafasul duñ naa ko lekk ginnaaw. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa taamukum, seenu ñam yéen jullit ñi, xillun lahum, dagan na leen ñoom yahud, ñoom na fa ñoom ñi nga xam ne ahlu kitaab lañ, mooy moo xam ab yahud la, moo xam ab nasaara la, seenu ñam yéen jullit ñi dagan na leen. Fii dalilun ala annahu yajuzu lil muslimin an yut'imu ahla kitaab min dabaihihim. Loolu dégg nañ ci ne ab jullit maanaam dagan na moo rey ba pare am lu mu ci jël jox ab yahud wala mu jox ab nasaara, ndax ci buntu mukaafa lay del ak buntu mujaazaat. Fekkee ne seen dëkkin wu rafet la, nekkul kenn di lor sa morom, su boobaa loolu maslaa googu dara nekk. Xanaa muy loo xam da nga koo rendi ngir di ko jaamu Yàlla, am tabaski wala yu demee noonu, kooku yenn ci ay borom xam-xam yoo xam ne ni maanaam sañoo ko ci jox. Mu tekki ne wal muhsanaatu min al mu'minaat. Mufassiruun yi dañoo woroo ci lan mooy al muhsanaatu ci barab bi. Am ñu wax ne al muhsanaatu mooy al afaif, mooy jigéen ñi nga xam ne dañoo fegu, jigéen ñi nga xam ne duñu njaaloo, jigéen ñi nga xam ne dañoo fegu téye seen bopp. Am moo wax ne am na ñu ne moom lañ jublu ci wal muhsanaatu min al mu'minaat. Am ñu wax ne al xarair mooy jigéen ñi nga xam ne ay góor lañ waaye duñu ay jaam, ñoom la borom bi subhanahu wa taala di wax ci wal muhsanaat. Ash-Sha'bi day jàng bi kasri faat wal muhsinaat, moom la al-Kisaa'i di jàng. Ala kulli haal wax ji gënoon nañ ko leer ci suratul Baqara ak Nisaa, ndax baat boobu daf caa ñëwoon. Su defee wal muhsanaat jooju mubtada lay doon, minal mu'minaat nekk wasfu ci mubtada moom. Wal muhsanaatu way sangew yi minal mu'minaat xillun lakum, xabar yañ ñu dagg, maanaam ñi nga xam ne al muhsanaat minal mu'minaat lañ ba tey daganal nañ leen. Loolu lañ ko tudd ka tawtia wa ka tamhid li ma yaqulu li ma sa yaqul, maanaam dafa mel ni ko tudd ngir dëgërale ko li muy waaj wax, te mooy wal muhsanaatu minal mu'minaat wal muhsanaatu min alladina utul kitaaba min qablikum. Maanaam fii nag moom li ci jublu mooy xaraa'ir yi képp, mooy ñi nga xam ne ay gor lañ waaye duñ ay jibéer. Wal muhsanaatu ak ñi nga xam ne ñu sëñewu lañ doon ay gor waaye duñ ay jibéer, loolu la jumhurul ulama wax. Teewut Ibnu Jarir wax ne jële naa ci taifa min as-salaf ñu ne aaya bi taummu kulla kitaabiyatin, bépp kitaabiya da ci dugg, moo xam as gor la moo xam ab jibéer la. Comme waxoon naa la léegi ne la maanaam li ci jublu mooy xaraayir yi, mooy ña nga xam ne ay gor lañ ca biir. Moo tax ci biir risaala buñ ko dee jàng dañuy gis ñu naan la dagan na nga takk yahud bi wala nasraani bi, waaye ka nga xam ne as gor la ca seen biir laa bëgg a wax. Waaye nee naa la Ibnu Jarir dafa jëlee min am taifa min as-salaf ñu ne aaya bi day jëlaale xurra kitaab yi boo xam ne as gor la wala moo nekk ab jibéer. Am ñu wax ne al muraadu bi ahli kitaab huna mooy al israiliyaat, ñi nga xam ne ay israiliyaat lañu si loolu la Shafii wax. Kooku nag taxsis la boo xam ne amul muxassis, o bitaali duñ ko jëfandikoo. Abdullah ibn Umar wax ne ab nasraniya takk ko dëgganut, dëgganut, ndax man xawma bokkaale Yàlla gu gën a rëy maanaa ci naan Isa Yàlla la, te suñ borom nee woon na wala tankixu al mushrikaat, bu leen takk ñi nga xam ne ay mushrikaat lañ, ay bokkaalekat yi, ay bokkaalekat yi Yàlla yu jigéen lañu. Nee na man gisuma bokkaale Yàlla goo xam ne daa gën a rëy kuy wax naan Isa doomu Yàlla la. Waaye wax dëgg Yàlla Abdullah ibn Umar axam jooju mënees na koo tontu, ndax dañ naan ko hadihi al aaya muxassisa lil kitaabiyaat min umumi al mushrikaat.
Maanaam aaya bi ci boppam day taxsiis kitaabiyaat yi, génn leen ci mushrikaat yi. Maanaam xam nga mushrikaat bari ba ñu wala tankihul mushrikaat, foofu dafa nekkoon am, waaye aaya bi day ñëw nekk taxsiis ko, bu ko defee ñuy jël al am yéen ko ci alal xaas. Ci araamal itam nikaax al ima al kitaabiyaat, ci aaya bi ci la sukkandikoo, ndax daf koo yen alal xaraayir. Mooy aaya bi boo ko yenee alal xaraayir, maanaam doo daganal maanaam kooka di nekk ay ima, maanaam yahudiye bi wala nasraniye bi. Su fekkee da ngaa jël al muhsanaat ci aaya bi jàpp ne mooy al xaraayir, wa bittaali kon suba du dagan nga jëfandikoo wala nga takk koo xam ne ci ab jibéer la. Beneen aaya bu koy gën a firndeel mooy fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum mu'minat. Loolu ay borom xam-xam yu bëri bëri wax jooju la ñu wax. Ki wuuteeg ñoom itam day wax ne aaya bi aam la, in al ayata taum aw taxussu al afaif kama taqaddam. Aaya bi benn maanaa mu nekk aam wala muy taxsiis afaif yi nga xam ne jàlloon na ci ginnaaw. Ala kulli haal, alxaafir comme ni Fathul Qadir waxee ne yadxulu taxta hadihi al alxurra al afifa min al kitabiyat ala jamii al aqwal. Gor si nga xam ne ku fegu la moom ci wax yépp day dugg ci biir. Xanaa Ibnu Umar mi waxoon ne am nasaraan sañu su ko takk, waaye biir wax ji xilaaf gi ñu doon wax li muy bëri bëri, xam nañ ne alxurratul afifa mooy gor su jigéen ci nga xam ne ku fegu la, moom day dugg ci biir. Dana dugg ci biir itam alxurratu allati laysat bi afifa wal amal afifa, maanaa gor si nga xam ne feguwut wala jibéer bi nga xam ne fii feguwut. Ci bu fekkee ne dañoo jël waxu ki ne dagan na isticmaalul mushrik fii kila maana yayhi, dagan na am mushrik ñu jëfandikoo ko ci ñaari maanaa yi nga xam ne moom la yor yëpp. Wa amma man lam yujawiz zalika fa inna hamla almuhsanati huna ala alxarair lam yaqul bi jawazi nikahi al ama. Waaye nag su fekkee ne ki dëgganut mushrik ñu koy xamlu ci ñaari maanaa yi, kon muhsanaat nga di ko yen ala alxarair, maanaam ki yan al muhsanaat ala alxarair dëgganut maanaam ñuy jëfandikoo ki nga xam ne si mooy ab jibéer. Ñu jéggal ma ci wax ju bëri yi nga xam ne si day duggaale wax arab bi, wax arab bi def ci bëri lool. Wal muhsanaatu min al muminat wal muhsanaatu min alladina utul kitab min qablikum, ñooñu dagan nañ leen yéen jullit ñi, ida aataytumuhunna, bu ngeen leen joxee, ujurahunna, seeni can. Boo demoon tukki ca réewi tubaab ya, gis fa ab tubaab bu jigéen boo xam ne si xam nga ne as gor la, nga bëgg koo takk, boo ko joxee ak can dagan na nga takk ko. Maanaam ida aataytumuhunna ujurahunna, wax jooju maanaa jawaab ba dañ koo dagg mooy fa hunna xalaal, su ngeen leen joxee seeni can su boobaa dagan na. Nga dégg ci ne kon jigéen ji can gi moo ko moom, ujurahunna. Nga dégg ne jigéen ji li nga koy jox ngir mën koo takk te can googu moom jigéen ji moo ko moom, yaayam moomu ko wala baayam moom ko ba di ko noos. Ida aataytumuhunna ujurahunna, borom bi subhanahu wa taala tekki ne muhsinin, muhsinin xaala kawnikum a'daabi nikah, muhsinin su fekkee ne dañ koo nasab alal xaal, mooy xaala kawnikum muhsinin, mbir mu ngeen di way sënge, mbir mu ngeen di way sënge. Muhsinina gayra musaafihin, du ngeen nekk ay maanaa yéen ñi takk da ngeen di nekk muhsinin, maanaam góor ñu fegu ñu sëñewu, dégg nga, ñoo xam ne gayra musaafihin nekkuñu ay njaalokat, wala yaasu billahi taala. Maanaam kay takk dañ ci sart mu nekk ku fegoo fegu koo xam ne si nekkul ay njaalokat, te itam nekkul koo xam ne si day wut aw far. Wala muttaxidi axdaan, góor ñi nga xam ne dañuy wut faran, wala muttaxidi axdaan, wala muttaxidi axdaan bu mu nekk ñi nga xam dañuy wuti xarit, wala muttaxidi axdaan bu mu nekk ñi nga xam dañuy wut ay xarit jigéen ci biir góor ñi, ña nga xam ne fii maanaam dañ naan diw sanga mooy sama maasuqa, dégg nga, mooy sama maasuqa. Loolu moo koy laaj laa yajuz, laa yajuz shar'an. Xarit bu jigéen ci biir njàngalem lislaam déedéet. Wala muttaxidi axdaan, góor gi nga xam ne fii day waaj a takk soxna, gis nga alxuraan yi wax ne na nekk muhsin, nekk ku sëñewu koo xam ne xeyri mustaabih, te itam nekkul koo xam ne daan wut ay xarit. Wala muttaxidi axdaan. Borom bi subhanahu wa taala teg ci ne wa man yakfur bil iman, bu dee ci jigéen ñi itam loolu la ñu wax de, muhsanaat gayra musaafihaat wala muttaxidaati axdaan. Jigéen joo xam dafa amoon ay xarit yu góor, kooku maanaam feguwut, kooku feguwut. Dana ci misaal rek, bu fekkoon na nga ngir nga xam jàngalem islam mu yaatu ak mu sew, boo takkoon jigéen rek mu indaale la fi comme ñoom niñ koy baaxoo ay ab album, nga benn bis nga am ak jot di xool nii ba gis mu ànd ak koo xam si maanaam nga laaj kii comme la mu naan la kii sama xarit la woon, ci sens rek mu bàgg la ko day am loo yëg, maanaam da ngay maanaam du lu doyee daal, du lu doyee, surtout ko faree bare nag dara du la ci doyee. Ndax faaw muhsanaat gayra musaafihaat wala mutaxidaat axdaan, wala mutaxidaat axdaan, maanaam bu ñu nekk ñoo xam dañuy wut ay xarit yu góor. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa man yakfur bil iman, koo xam ne daa weddi bil iman mooy shara'iul islam, mooy li Yàlla yoonal.
Nga xam ne daf ko weddi, kooku faqad xabita, sippeeku na, amaluhu, jëfam, maanaam jëf ji mu doon jëf lépp, borom bi subhanahu wa taala nee ne yàqu na. Te itam nag ëllëg yawmal qiyaam ci ñu gën a perte ci lay bokk. Wa huwa fi l axirati min al xaasirin, maanaam ëllëg yawmal qiyaam jëmu jooju day bokk ci ñi nga xam ne dañoo perte. Aay bi ci suuf si lañ jeexale insha allahu taala, mu yaa ayuha alladina amanu ida qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq. Yéen ñi nga xam ne melokaanu ngëm Yàlla moo nekk ci yéen, moo tax ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy jug léeg-léeg di jàpp ji, waaye koo xam ne doo mës a jug di jàpp ji, waxuñoo yow, ndax imaan nekk ci yow. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne melokaanu imaan mi ngi ci yéen, ida qumtum mooy bu ngeen bëggee jug, ida aradtum alqiyama, maanaa boo jugee, maanaam bu ida qumtum bu ngeen jugee, maanaam bu ngeen bëggee jug lañ bëgg a wax. Ida qumtum ba dee ci alquran wax yi nu mel noonu, fa ida qara'ta alqur'ana, boo dee jàng alquran mooy boo bëggee jàng alquran, fasta'id billahi min ashaitan rajim. Bu fekkee ne da ngeen bëgg a jug, ida aradtum alqiyama ila salaati, julli daa dafa nekk loo xam ne fii lu am daraja ci biir islam, rëy lool. Moo tax bu ngeen nammee jug jëm ci julli, dem leen ngeen jàpp ji rek mooy wax ni ngeen jàpp ji. Léegi nag boroom xam-xam yi dañoo wuute fi hada al amri inda iradati al qiyam ila salaa. Waaw, ndax man su fekkee ne damay waaj a julli timis jug, xaw ma jàpp ji. Su ma jógee di waaj a julli gee, xaw ma jàpp ji. Su ma jógee di waaj julli suba, gannaaw ida arabta la wax, boo bëggee. Xanaa kon julli bu nekk dama ko war a daja, dama ko war a wutalum jàpp. Loolu xilaaf gu mag a mag am na ci boroom xam-xam yi. Taifa nee nañ am fi kulli qiyaamin ilayha, saa boo jógee jëm julli demal jàpp. Moo xam yow mi jug di waaj a julli ji amoo am toj, yaa ngi ko laab, wala sax nga amum toj, teewut da ngaa war a dem jàpp ji. Fa innahu yanbaghi lahu ida qaama ila salaati an yatawadda. Saa boo jugee jëm ci julli, demal nga jàpp ji. Loolu ñu ngi ko jële ci Ali yi ak Ikrima. Ibnu Sirin wax ne kaana alxulafaau yatawadda'uuna li kulli salaa, maanaam xulafaaw rashidun yi dañ daan jàppal julli gu nekk. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daana def loolu, julli yëpp danañ daan jàppal. Daan wax ne maanaam buur wataboor lay lekk, buur wataboor lay lekk, mooy yàpp wu fanaanut. Xanaa maanaam ngir xër ci bu dee taxaw ci kanam Yàlla indaale njàpp mu bees, moo tax maanaam buur wataboor lay lekk. Loolu ci xulafaa rashidun lañ ko daan def. Xulafaa rashidun yëpp julli gu nekk dañ ko daan wutal am njàpp. Taifa oxra dañoo wax ne loolu kat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dong la ñu wax ne ko boo jógee jëm ci julli demal nga jàpp ko, moo xam yaa ngi ko laab wala yoroo ak laab. Waaye wax dëgg daif la. Fa inna alxitaaba lil muminin wal amru lahum, xitaab bi julli ñee ko moom, ndigal li julli ñee ko moom. Am ñenn ñu wax ne maanaam amru bi mooy amru bi ci boppam nat bu la, dañ koo sopp, amru bi dañ koo sopp, waaye nekkul amru boo xam ne fii maanaam dañ koo sopp ngir talaban lil fadli, talaban lil fadli, waaye nekkul lu war. Ñeneen ñu ne inna al wudua li kulli salatin kaana fardan alayhim bi hadihi al aya summa nusixa fi fathi Makka. Nee na njàpp nga jàppul julli gu nekk, julli gu nekk nga jàppul ko, loolu fardan alayhim bi hadihi al aya, dañ koo farataaloon ci julli ci aaya bi, waaye nag ci fatxu Makka ci lañ ko nasaxoo, ci lañ ko nasaxale. Jamaa wax ne hada al amru xaasun bi man kaana muhdisan, amru bi ñu ngi ci jublu koo xam ne da ngaa yorum toj la ñuy wax ne boo jugee demal nga jàpp ji. Am ñu wax ne ida qumtum min an-nawmi ila salaa, bu ngeen jugee bàyyi ko ci ay nelaw jëm ci julli lañ wax. Su ko defee fa yaumul xitaab kulla qaa'imin min nawm. Ala kulli xaalin Muslim ak Ahmad ak ahlu sunan jële nañ ci al Burayda mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan jàppul julli gu nekk. Kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yatawaddau li kulli inda kulli salaa. Fatxu Makka nag mu jàpp masa ñaari fan yi julli ci ay julli yu bëree bëree bëri ci mel njàpp. Sayidina Omar ne ko ya rasulallah innaka faalta shay'an lam takun tafaaluhu, mu ne ko amdan faaltuhu ya Omar. Mustafa alayhi salatu wasalaam da daan def julli gu nekk mu di ko jàppal ba keroog fatxu Makka mu jàpp julli ci ay julli yu bëri. Sayidina Omar ne ko ah yow day gis naa la nga def loo xam ne mosoo koo def, mooy benn jàpp moo xam ne ci julli yu bëree bëree bëri. Mu ne ko moo ne maa ngi ko def ci sama tey, amdan faaltuhu ya Omar, ngir bëgg laa xamal ne loolu dagan. Kon wax ji li gën a lëng mooy dagan na julli gu nekk, bu la neexee julli gu nekk rek jàpp na, surtout bu dee saxaaba yi dañ ko daan def ci jamono boo xam ne manqué woon ndox, suñ jamono ji ndox maa ngi fi. Teewul itam bu fekkee ne da ngaa amoon njàpp moo xam ne garde nga ko te mu wóor na tojul itam kadaalika mën koo jëfandikoo.
Mën nga koo jëfandikoo, du la yàqal dara. Maanaam borom bi subhanahu wa taala ne ida qumtum ila salaati, bu ngeen jugee jëm ci julli, bu ngeen bëggee jóg, bu ngeen jugee jëm ci julli, faghsilu wujuhakum, na ngeen raxas seen xar kanam, na ngeen raxas seen xar kanam. Kuy jàpp sa xar kanam ci nga tàmbale? Ah, déedéet, déedéet. Faghsilu wujuhakum, waaye ñun loolu la ñu wax, raxas leen seen xar kanam. Kon subaa waa ji ne waaw, waaye julli ñi li ñuy def fu ñu ko fekk? Alxuraan ne faghsilu wujuhakum, ñoom ñu tàmbalee ay loxo. Ci sens ci ngay daal di yëg ahamiyatu sunna, maanaam importance sunna fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ci ne ndekete mënees na dégg Alxuraan te ñëwul ci sunna. Li ñu xamal ne jàpp mi ngi tàmbalee ci ay loxo mooy jëfi yonente bi alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ne Alxuraan moo ñëw jëfam di firi Alxuraan, mooy jàpp di tàmbalee ci ay loxo. Alwajhu buñ ko waxee ci loxo, mi ngi ko jëlee ci muwaajaha, mooy jàkkaarloo. Muwaajaha mooy ki ma jàkkaarloo, maanaam kenn ku ne sa wajhu di jàkkaarloo sa wajhu moroom, loolu mooy muwaajaha. Maanaam ab cër la bu làmboo ay cër. Xar kanam gii, maanaam buñ ne alwajhu ab udu wala bu làmboo ay udu, ndax ci biir da nga naan anfon ci biir, naan al aynoon ci biir, di wax gémmiñ ci biir. Ab udu wala bu mag bu boo xam dafa jëlaale ci biir ay cër yu bëree bëri. Am na ab guddaay, am na ab yaatuwaay. Guddaay baa ngi tàmbalee ci jëbha bi fii, maanaam fatxu bi, ñëw ba ci jeexitalu ñaari daaji sikki ni. Bu dee yaatuwaay mi ngi tàmbalee ci ab nopp ba ci ab nopp. Dalil rot na ci ne dañoo war a xalilaale ab sikkin. Boroom xam-xam yi wuute ci bu fekkee ne sikkin ba dafa istirsaal, dafa gudd lool, ndax dañ koy raxasaale. Ala kulli xaalin fii du barabam, ndax loolu ci nekk di ko lijjanti mooy faqih bi. Loolu waxu fuqahaa yi la, ñoo ci nekk di def ay tafasir. Ahlul ilmi wuute nañ ba tey ndax raxas buñ ko dee def dañ cee war a dugalaale bomb ci loxo wala rombale sa loxo rek doy na. Xilaaf yi kenn ku ne xam na ko, marji bi ci luxal arabiya ci lay dellu. Maanaam xilaaf yu bëree bëri mi ngi dellu ci jëmmi luxal arabiya, maanaam jëmmi làkk bi ci boppam ci lay dellu. Su fekkee ne dañoo wax ne addal ko daaxilun fii musammal ghusl kaana mu'tabaran illa fala. Su fekkee ne dañ ne jëmmi bomb ci boppam, kenn ku ne xam ne ne suñ ne raxasal sa loxo bi faw raxas moom laa yasixu illa ma addal, maanaam raxas mënta wér te àndut ak bomb. Kon subaa bomb moom mi nga duggaale ci biir, bu ñu ne laa raxas rek jël ñoo naan la bomb. Moo tax bu dee ci mazhab Malik moom bomb gi dañ koy boole waale ci farata yi, ndax dañ naan raxas mënta wér te fekk bomb amut, daane foofu lañ koy dugalaale ci biir. Su fekkee ne nag daa am ko xam daa gëm ne làkku arab bu ne raxasal raxasal mooy nga jël sa loxo rek nga sotti ko, dégg nga, maanaam ndox mi sotteeku nii rek, mais jërut ngay bomb. Kon subaa kooku moom bomb du nekk farata ci mazhabam, kooku bomb du nekk farata ci mazhabam. Moo tax ci ulamaau al-lugha di wax ne xaslu shay xaslan mooy ida ajra alayhi ma wa dalakahu. Shamsul ulu dañ kaa wax ne xaslu shay buñ ko waxee mooy nga rombale ci sa loxo ba noppi bomb ko, maanaam ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum. Waaw, ana galaxndiku, ana saraxndiku? To gisuñu ko ba tey ci alquran, waaye ñëw na ci sunna yonente bi alayhi salatu wasalam ak jëfam. Fa ida lam yakun lafdul wajhi yashmulu batin al fami wal anfi faqad sabata ghasluha bi sunna. Léegi su fekkee ne dañu ne faghsilu wujuhakum, xam nga ne xar kanam bu ñu raxas la raxas seen xar kanam, ba kanam ci biir xar kanam ci la bokk, maanaam gémmiñ itam ci biir xar kanam la bokk. Su fekkee ne dañoo wax ne xar kanam kat bu ko arab waxee loolu duggul ci biir, kon suba ñu ne xaar leen ñu ñëw dem seeti sunna. Buñ seetee sunna dañ fay fekk ne yonente bi alayhi salatu wasalam daf daan galaxndiku, waaye itam daf daan saraxndiku. Kon faxsilu wujuhakum wa aydiyakum, faxsilu wujuhakum, xar kanam raxas gi farata la. Fii ñu fi tudd yëpp ay farata la yoo xam ne borom xam ne dëppoo nañ ci, xanaa ci yenn ci ay tafasil yu xaw a sew ci la ñuy wuute, waaye moom sikk nekkul ci ne ñeent yi ñu fi tudd yëpp ay farata lañ. Faxsilu wujuhakum, bu ko defee galaxndiku ak saraxndiku, ku dul mazhabu Malik, maanaam mazhab bi mu ñoom dañoo jàpp ne maanaam sunna la. Yeneen mazhab yi ci des ku mel ne Ahmad dafay jàpp ne maanaam farata la, ndax itam ñoom boo xoolee seen dalil ba dëgër na lool, ndax nee nañ gannaaw borom bi dane faxsilu wujuhakum, te yéen ànd ngeen ak ñun ci ne xar kanam raxas ko farata la, kon waroon ngeen a ànd ak ñun ci ne galaxndiku ak saraxndiku ba tey farata la, ndaxte al anfu min al wajhi, bakkan ci kanam la bokk. Kenn xanaa kenn mën ko wax ne maanaam bakkan bokku ci xar kanam. Munoo wax itam ne maanaam jëmmi ñuñ bokku ci xar kanam ci la bokk. Kon ki mën a wax ne farata la moom raxas xar kanam, war naa mën a wax ne farata la li nga xam ne mooy galaxndiku ak saraxndiku. Loolu ala kulli haal xilaaf la boo xam ne ci fuqaaw yi ci koy fekk. Faxsilu wujuhakum, raxas leen seen xar kanam, wa aydiyakum, ngeen raxas seen loxo ba tey, ilal marafiqi, ba ca conce. Ngeen raxas seen xar kanam ma wa seen loxo boog, ilal marafiq, ba ca conce. Xam nga Baat bi moom baatub yedd buñ ko daan jëfandikoo mën naa am ñu wax yedd jublu ci risq. Wa saariqu wa saariqa faqta'u aydiyahuma jooju gis nga ne yonente bi alayhi salaatu ba muy dagg sàcc ba maanaam fii la dagg, waaye fii moom dañoo leeral wa aydiyakum ilal marafiq, na ngeen raxas seeni loxo ba àgg ca marafiq ya, mooy li nga xam ne mooy conc yi, mooy conc yi. Ilaa nag léeg-léeg dañ koy jëfandikoo mu yor maanaam algaaya, mooy ab dayo, maanaam dem leen ba, dem leen ba, dem leen ba ilal marafiq, ilaa lil gaaya la. Wa amma kawnu ma ba'daha yadxulu fi ma qablaha, kooku fa maxallu xilaaf la. Ndax nag boo ñëwee ba fii ba ci xaaya ji rek doy na, wala da ngay dugalaat, kooku moom xilaaf daf cay nekk boo xam ne xilaaf lu xaw yi la. Sibo yi ak jamaa dañoo wax ne ila anna ma ba'daha in kaana min nawi ma qablaha daxal wa illa fala. Suñ ne maanaam suma atimu siyaama ila layl, nga gis ne bëccëg gi ak guddi gi, maanaam guddi nekkut naxu ci guddi, ci bëccëg, kon suba maanaam la ñëw ci ginnaaw du dugg. Waaye bu fekkee ne am na la ci, kon suba la ñëw ci ginnaaw day dugg. Moo tax ay borom xam-xam di wax ne kon da ngay dugalaale maanaam jëmmi bu ñu wax ne ilaa da maanaam xaaye la, mooy boo ëgsee ba ci fii rek, boo ëgsee ba fii rek, maanaam ba ci conce rek mën nga xëyal. Waaye nag dafa am ñoo xam ne dañoo gis, dañoo jàpp ne ilaa jooju dafa yor maanaam maa, dafa yor maanaam maa, te gis nañ ci alquran fu mu jëfandikoo ilaa bu yor maanaam man wala taakulu amwaalahum ilaa amwaalikum, wala taakulu amwaalahum ñoom jirim ñi ilaa amwaalikum mooy maa amwaalikum. Am na ñoo xam dañoo wax ne ilaa jooju dafa yor maanaam maa, maanaam dafa yor maanaam maa mooy ànd ak seeni conce nga xam ne duggaale ma di jaay ne fii rek nga yem, mais da ngay dugalaale conce li. Kii nga xam ne dafa firee ilaa yor maanaam maanaam da ngay dugalaale li nga xam ne mooy conce li. Xawmun dañoo wax ne tufiidul gaaya mutlaqan, maanaam gaaya lay jëriñ mutlaqan, wa amma duxulu wa adamuhu fa amrun yaduru maa dalil. Amma nag ndax day dugg moom conce li wala du dugg, kooku moom amru la boo xam ne day wëndilu ànd ak dalil. Te jumhurul ulama nee nañ marafiq yi dañ ko war raxasaale. Bokk na ci lañ tegtaloo mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam dañoo wax ne bu ma saan jàpp adaaral maa ala mirfaqayhi, maanaam bu daan jàpp day wëndeel ñaari loxoom ci ñaari concam. Donte xadis boobu xadis la boo xam ne fii bu ñu doyadil la, mooy xadis bi wax ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu ma saan di jàpp dafay wëndeel ñaari loxoom, dafay wëndeel ndox mi ci ñaari mirfaq, ñaari conc yi, maanaam ndax dafa am ku ci nekk ku ñu wax alqaasim koo xam ne matruk la, jadduhu daif, dégg nga, huwa nafsuhu matruk wa jadduhu daif. Xam naa xadis la lu ne ñëw nañ ko wax. Wa wamsaxu bi ruusikum, na ngeen masaa seeni bopp. Wamsaxu, na ngeen masaa bi ruusikum, ci seeni bopp. Baa jooju nekk ci bi ruusikum am nañu wax ne zaida la, xam nga dañu ne ala suut xam waaye ne zaida la. Wamsaxu ruusakum rek, masaa leen seeni bopp, masaa leen seeni bopp. Bu ko defee ci wax ne maanaa wamsaxu ruusakum yaqtadi taamima masxi li jamii ar-ra'si, kon su boobaa bopp bépp la ñu masaa. Ki wax ne wamsaxu ruusakum nga xam ne baa gi daa jàpp ne zaida, lépp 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 la ñuy raxas, lépp lépp la ñuy masaa. Wa qiila hiya li tab'id, am ñu wax ne baa gi maanaam tab'id la, mooy masaa leen lenn ci seeni bopp, maanaam bi ba'di ruusikum. Moo tax ñu ngi ci biir masa bi ñoo xam ne fii maanaam boo masaayee ñetti karaw mbaa ñaa kii rek mu daal day sëkk, maanaam ndax dañoo jàpp ne baa gi dafa yor maanaam bi baax bi, maanaam bi baa yoo xam ne dafa tab'id la. Gis nañ ci làkku arab, donte am na ci ay borom xam ñu taral ba àgg ci ne maanaam ku wax ne jëmi baa dana ñëw ci làkku arab li tab'id, kooku maanaam duural nga arab. Teewut am ñu wax ne baa gi dafa yor maanaam tab'id. Ala kulli xaali xilaaf la boo xam ne fii maa ngi bàyyiloo xel ñi nga xam ne man lañ man seen alluwa soriwut, buñ gisee xilaaf yu mag yi nga xam ne fi mooy am ci biir téere yi, ñu bàyyi xel ne dilaalaat yi lu bëri bëri moo koy jur, mooy dilaalaatul alfaaz yi wala kalimaat yi wala xuruf yi, même xuruf yi sax da ngay gis aw xaraf wu ndaw boo xam ne fii dafa am dilaala bu muy tegtale ci làkku arab, di tegtale lii di tegtale lële. Léegi borom xam-xam yi moom li ci gën a bëri bu xilaaf amee rek ci yooyu moo leen di juweele. Yow mi xamul nag da ngay defe ne lii nii maanaam moom xamul nuñ ci wuuteeg nangam ak nangam, te fekk lu sew a sew mën nañ caa juyoo. Loolu itam kadalika ku nekk war na ko bàyyi xel, surtout fekkee ne alliwo yi moog sama alliwo ñoo tolloo. Wamsahu bi ru'usikum, masaa leen seeni bopp. Ki wax ne baa li tab'id moom yaqtadi annahu yujzi'u mashu ba'dihi. Ñi nga xam ne dañoo wax ne dañoo war a masaa bopp bi ba mat sëkk sëkk sëkk, ñi ngi sukkandikoo ci tiim. Ba ñoo dem bañ demee ci tiim, suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne famsahu bi wujuhikum. Ci tiim dana woon famsahu bi wujuhikum, te kenn ci yéen kuy wax naan maanaam famsahu bi wujuhikum maanaam lenn baaji dafa yor maanaam lenn ci sa xar kanam amu ci. Ñëpp maase nañ ci ne famsahu bi wujuhikum, masaa lenn xar kanam ci tiim moom doyut. Te kon suwaa ñoom dañuy jël tiim yéegal ko ci li nga xam ne fii mooy njàpp. Am ñu wax ne Innaha lil ilsaaq, baa gi dafa yor maanaam ilsaaq, mooy taf leen seeni loxo ci seen bopp, alsiqu aydiyakum bi ruusikum. Wa ala kulli xaalin rot na ci sunna al mutahara maa yufiidu annahu yakfi masxa ba'di ra'si. Ñëw na ci sunna luy wane ne masa lenn ci boppu maanaam mën naa nekk, comme niñ ko leerale ci sunuy muallifaat ni ko borom Fathul Qadir waxe. Fa kaana hada dalilan ala almatlubi غير محتمل كاحتمال الآية على فرض أنها محتملة. ولا شك أن من أمر غيره بأن يمسح رأسه كان ممتثلا بفعل ما يصدق عليه مسمى المسح، وليس في اللغة العربية ما يقتضي أنه لا بد في مثل هذا الفعل من مسح جميع رأسه وهكذا سائر الأفعال المتعدية. Fathul Qadir Shawkaani daa wax ne sikk nekkul ci ne ku dugg ku wax benn waay ne ko masaal sa bopp, su ca masaa woon lenn sikk nekkul ci ne def na li nga ko digal, ndax maa yasduqu alayhi musamma mas, ndax mu mas ci bopp maanaam musammaam mën naa am mooy nga laal leen, comme ni nga xam ne mbooleem jëf yi nga xam ne day taxaddi ku ko digal doomu aadama boo ne woon dóoral sayit waa ji dóor ci ginnaaw gi masalan, est ce que dañuy sukkandiku ne maanaam fépp la waroon a dóor, wala dóoral xar kanam gi mu dóor ca mu dóor nga naa ko fépp laal, fépp laal wax, fépp nga waroon dóor. Moo tax mu ne al afaal saa'irul afaal al mutaaddiya idrib zaydan urjumu fa innahu yujadu al maana al Arabi bi wuqu'i darbi aw at-ta'ni aw ar-rajmi ala udwin min a'daa'ihi, wala yaqulu qaa'il min ahli al-lugha aw man huwa aalimun biha annahu la yakunu dariban illa bi iqaa'i darbi ala kulli juz'in min ajza'i zayd. Su ko defee borom bi subhaanahu wa taala dafa digle ñu masaa sunu xar kanam, masaa xar kanam nag, maa ngi jëm masaa bopp, sikk nekkul ci ne maanaam moom farata la. Xanaa kay tafasir yu ndaw ndax yóbbu baag dellu si baag ila axiri yooyu nga xam ne ci biir tafasir fiq ci ngay fekk. Wa arjulakum, borom bi subhanahu wa taala tekki ne seeni tànk itam ngeen raxas ko ilal mirfaqayni ba ca ñaari conca ya, ngeen raxas seeni ñaari dijoor laa bëgg a wax, ilal kaabayni ba ca ñaari dijoor ya. Naafi day jàng ci riwaayat Warsh ak Qaaluun ci nasab al arjul, wa arjulakum dañ koy nasab, kooku mooy qiraatul Xasan al Basri ak Amash Ibnu Kasir loolu jàng, Abu Amru Hamza dañoo, maa ngi juum, ñoom dañoo jàng bil jarri, maanaam wa arjulakum ilal kaabayni ki ko jàng day wane ne maanaam ñaari tànk dañ koo war a raxas ndax dañ koo ataf ci wajhu bi, comme borom bi subhanahu wa taala nee woon na faxsilu wujuhakum, ba tey kadalika wa arjulakum ñi ngi ko ataf ci wujuhakum. Kon su boobaa xar tànk ci boppam dañ koy raxas waaye kenn du ko masaa. Loolu la jumhurul ulama wax. Teewul nag qiraa nekk na ci bu wér péng, mooy boo xam ne daa wax wa arjulikum. Qiraa boobee day wane ne dagan na ñu masaa ñaari tànk ndax dañ koy ataf su boobaa ci wamsaxu bi ruusikum wa arjulikum, nga xam ne ni ñuy masaaye xar bopp bi noonu la ñuy masaaye li nga xam ne mooy tànk bi. Ibnu Jarir at-Tabari wax jooju la wax, te itam nee na jële nañ ko ci Ibnu Abbas. Ibnu Arabi wax ne ittafaqat al ummatu ala wujubi ghaslihima wa ma uli maanaa dafa wax ne xeet wi dëppoo nañ ci ne dañoo war a raxas ñaari tànk. Nee na xawma kenn koo xam ne daa radd loolu ku dul Tabari min fuqahaa muslimin ak arrafida ñi nga xam ne fii maanaam ay chia lañ, ñooñu laa ci gis ñoo xam ne dañoo wax ne masaa xar tànk manis na ko def. Daal di wax ne Tabari moom bokk na ci fi mu ngoyaanu mooy qiraatul jarri, qiraatul jarri ci la ngoyaanu wax ne ko naaw borom bi subhanahu wa taala wax ne wa arjulikum ilal kaabayni wa bittaali kon manis naa raxas maanaam manis naa masaa ay tànk. Su ko defee chia yi moom sikki nekkul ci ne gis nañ leen même seen télévision yi sax boo ko dee seetaan dangay gis ne maanaam seen bu ñuy raxas seen bu ñu jàpp seen kii dañ koy masaa, maanaam tànk raxasuñ ko, dañ koy masaa, dañ caa dëgër lool sax moom, ndax jàpp nañ ne ña ngi sukkandikoo ci aay bi. Ala kulli xaalin yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jëfam gis nañ ne daawud masaa ay tànk. Ci biir ay waxam gis nañ ci mu naan waylun lil anqaabi min an naar. Loolu moom gën naa firndeel ne ay tànk ci boobu nañ ko war a raxas, ndax la taxoon ñuy wax xadis boobu mooy koo xam ne dafa am lu mu bàyyi woon di ab déenéer boobu raxas sawale yonente bi alayhi salaatu wa salaam wax jooju. Bu ko defee nag nañ layalee kon lu tax ñu wax wa arjulikum, maanaa ci ndax làkku arab nangu na ko wala nanguwu ko. Boo ci gënee bëgg lu la gën a leer mën ngaa delluwaat ci ku mel ne Kashaaf mi nga xam ne day ittiwoo wet gu mel noonu, loo xam ne dañ ci mën a sukkandiku ba xam ne wa arjulikum même bu fekkee ne dañ koo kasra itam ataf ko ci biir usikum tegtale wut ne dañoo war a masaa waaye waris na ko mën a raxas. Maanaam nga xam ne kon jar gi fu mu ko bàyyee mën na nga xam ne al jar la bil mujaawara. Am na ñoo xam ne dañ koo jar ngir mujaawara, comme ni ñaan juxru dabbin xaribun, Juxru dabbin xaribun, te xam ne juxru dabbin xaribin la ñu war a wax, ndax maa ngi jum, juxru dabbin xaribin la ñuy wax. Arab dañoo maas ci wax juxru dabbin xaribin, mooy paxum mbëtt mu ràpp. Te li ñu war a wax mooy dabb xaribun jooju naat la ca juxru ba, maa ngi ci xabar la ca bopp, xabar la ca juxru ba, waaye dañ naan xaribin jar ko bil mujaawara. Bil mujaawara am na ñoo xam ne wax nañ ne maanaam wa arjulikum ji dañ ko jar bil mujaawara. Su ko defee bi taali ka jàng wa arjulikum du tee ñun ñu xam ne qiraa bu wér la, waaye nag duñ ko mën a sukkandiku ba wax ne maanaam dañoo war a masaa li nga xam ne mooy ay tànk. Wala sax ñu ne wa arjulikum gi day junju masaa ay sang, day junju masaa ay sang, wane ne maanaam waris na koo mën a masaa. Ala kulli xaalin aqwal yu bëree bëri rot na ci ñi gën a xuus ci wàllu tafasil yu mel noonu, moo xam ci fuqahaa yi lañ, moo xam ci muhaddisoon la, boo ci demee dañ ci gën a am loo leer. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa in kuntum junuban, su fekkee ne da ngeen nekk ñoo xam ne dañoo yore janaba, fa tahharu, mooy na ngeen sangu ci ak ndox. Jumhur, Umar ibn Xataab ak Abdullah ibn Mas'ud dañ daan wax ne koo xam daa yore janaba du tiim, du tiim mukk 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 mukk. Wa in kuntum junuban fattaharu, bu ngeen nekkee ñoo xam ne da ngeen yore janaba na ngeen dem sangu ji ak ndox. Nee naa la Umar ibn Xataab ak Abdullah ibn Mas'ud nee nañ ko yore janaba du tiim albatta, bal yada'u salata hatta yajida al maa istidlalan bi hadihi al aya. Day bàyyi julli ba keroog muy am ndox, ndax ñu ngi ko sukkandikoo ci aaya bi. Jumhurul ulama nee nañ waa ji yore janaba daa war a dem tiimi bu fekkee ne amul ndox. Wa hadihi al aya hiya lil wajib ala anna at-tatahhura huwa a'ammu min al-haasili bil ma aw bima huwa iwadun anhu ma'a adamihi wa turab. Ala kulli haalin aaya bi ña ngi ko jëmale ci ki nga xam ne daa amum ndox, kooku lañ naan wa in kuntum junuban fattaharu. Waaye bu ngeen amutum ndox, fa in lam tajidu ma'an fatayammamu la ñu waxoon. Wa bittaali ka nga xam ne dafa yore janaba te amutum ndox, rawatina suuf itam ñu def ko muy loo xam dafa ñëw di remplacer li nga xam ne fi maanaam mooy ndox, kon daa war a tiim. Moo tax sax ñu ne wér na ñu jëlee ci Omar Abdullah ibn Mas'ud ñu ne loolu ñu waxoon mujjoon nañ ko bàyyi dellu si ci li nga xam ne moom la jumhur wax, ndax ahadis yu wér yu wane ne maanaam ki yore janaba bu amul ndox daa war a tiim. Wa in kuntum marda, borom bi subhanahu wa taala tekki ne bu ngeen nekkee ñoo xam, bu ngeen nekkee ñu wéradi, marda, bu ngeen nekkee ñoo xam dañoo wéradi, aw ala safar, wala ngeen nekk ci kaw ab tukki. Ab tukki da ngay nekk ci kaw wala da ngay nekk ci biiram, aw fi safarin wala aw ala safarin, aw ala safarin. Léegi daa naa ko aw ala safar, waajo war ca kaw maanaam oto ba, ka nekk ci kaw oto ba, wala ka nekk tey tukki ma ngi ci kaw oto ba, wala ma ngi ci kaw mbaam ma, wala ma ngi ci kaw avion ba, aw kooku moom ala safar dana nekk loo xam ne fii munaasaba la. Aw ala safar, ala kulli xaalin tukki manis naa nekk ci kaw. Wa in kuntum junuban fatahharu, wa in kuntum marda aw ala safar, wala ngeen nekk ci ab tukki. Aaya bi borom xam ne koy boole waale ci aaya yi nga xam ne fii day wane balaa xam alquranul karim. Ala safar aw ala safar, bu ngeen nekkee ci kaw ab tukki, aw jaa ahadun minkum min al ghaib, wala kenn ci yéen bàyyi ko ci ghaib, mooy bàyyi koo ca wana wa, kenn ci yéen bàyyi koo ci wana wa ñëw. Borom bi subhanahu wa taala teg ci ne aw laamastumu nisaa, wala mulaamasa am seen diggante ak jigéen, mooy maanaam laalante jigéen, laalante ak jigéen. Aw laamastumu nisaa mooy laal goo xam ne si maanaam du caagi ne sëy la. Fii li fi aju woon ci ay aqwaal yëpp waxoon nañ ko ci ba nekk sourate Nisa, dañ jël si waat. Falam tajidu maa'an, te amu leen am ndox, kon fa tayammamu, mën ngeen a tiim, sa'iidan, ci pàkk boo xam ne tayyiban, pàkk bu teey la. Boobu itam la ci aju woon ci ay aqwaal yëpp, ku demaat sourate Nisa da nga ci fekkaat mooy sa'iidan tayyiban, lan mooy as-sa'iidu tayyib, aqwaal yëpp indi woon nañ ko. Borom bi subhanahu wa taala jàngale tiim, wax ne famsahu bi wujuhikum, na ngeen masaa seeni xar kanam, wa bi wujuhikum, maanaam na ngeen masaa seen xar kanam, wa aydikum, ak li nga xam ne mooy seeni loxo, minhu, maanaam minhu jooju ibtidaa'ul gaaya la, am ñu wax ne minhu ji li tab'id la, maanaam nekkul ibtidaa'ul gaaya waaye tab'id la. Mën ngeen a masaa bu ngeen dee tiim seeni xar kanam, waaye itam kadalika mën ngeen a masaa itam seeni loxo. Dafa mel ni ki tiim génnul ñaari cër yooyu. Mel ne bàyyi am ndox ñëw ci ak suuf, comme ni ko ilmaan yéen di reetaane jullit ñi naan maanaam diine ju gën a dofee diine lislaam si suuf gis. Mukallaf moo xam ne fii maanaam dafa ñëw ci suuf di def nii, di jël suuf di ko raay ci ay loxoom daal, wax dëgg Yàlla loolu maanaam mëni su xëyru maaqul. Am ñoo xam ne dañ ciy raataan lislaam. Mukallaf nu muy demee maanaam dem ci suuf di def nii di taqal boppam, maanaam moom taqal boppam la ko jàpp. Borom bi subhaanahu bëgg laa xamal ne nag diine ji ci boppam defuñ ci xaraj, loolu bul ci am benn xaraj. Maa yuridu llahu, Yàlla namut li yaj'ala alaykum min xaraj, ngir bëgg leen a tàbbal ci biir xaraj, mooy loo xam day mett ci yéen. Walakin yuridu li yutahhirakum, Yàlla daf leen a bëgg a laabal. Yàlla daf leen a bëgg a laabal, moo tax mu sant leen ñaari façon laab yooyu yëpp. Bu ngeen amut ndox ngeen dellusiwaat ci laab gi.
Wali yutimma ni'matahu alaykum, ak itam borom bi subhanahu wa taala matal xéewalam ci seen kaw, te mooy di leen tarxiisal, di leen yombalal bu ngeen mënta am ndox, mu ne leen mën ngeen a tiim ci li nga xam ne mooy suuf. Walakin yuridu li yutahhirakum wa li yutimma ni'matahu alaykum, ak itam la'allakum tashkuruna, ngir ngeen mën a sant borom bi subhanahu wa taala xéewal yi nga xam ne moom la leen defal. Te xéewalam yooyu ku ci xalaat ku nekk da nga yëg ne yelloo na li nga xam ne mooy ak sant. Sallallahu taala alayhi wa sallam wa yu'idna.